Feelu leen 2025. Correct, 2024 la. Boobu Ousseynou ngi doog a toog. Ñu koy jéem a neexal. Daane xaar ñu saraxe jeeg bi. Fàtte nañ nag ne jeeg bi signal la. Signal moom.
Fi nga tontoo.
Bu nalawee jam la.
Waaw.
Bu yeewoo jam la.
Jam la.
Nu bind ma leet, ma tontu leen lu riis. Tontu leen lu perpendiculaire. Ñu rëpp. 2025, ministre Burger ñëw.
Song la.
Song ma. Daa di ëffalaale maak RTS. Pape Alé ñaa ngi ne ñu ngi koy rëkkal.
Def nga trois appuis nag. Dañuy waxtaan rek.
Pape Alé.
Defoon nga trois appuis nag.
Defe naa trois appuis.
Xawoon ngaa dem teer de.
Man kay demoon naa teer. Dem naa teer.
Dem nga teer sax.
Ndax nag ku attan état.
Waaw, voilà.
Xam nga ne xeexu Usu foog nga am doole.
Rëpp nga moom.
Usu booy xeex ak moom foog nga am doole. Man nag doole làmmiñ laa am.
Voilà.
Doole làmmiñ, mais Usu rëkkee na ma nu ne. Mbaj bu ne Usu maj na ma ko.
Moom kay xu moom dal na xu.
Waaw, xu nee naa xu. Waaye deret bi. Deret a fort.
Nga résister.
Nuy waalo waalo bëri jom. Bu ñu jooy dañuy làqatu di jooy, duñ jooy public.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu yaay taxaw résister. Dem léegi 2025, ministre Burger rëpp na.
Song la.
Pape Alé nga ne.
Rëpp na.
Rëpp na. Pape Alé moom ñun semaine bii ndax dañ fay gëj, dañ fi jaar bëri na. Yëfi nañuy cof fii cof faa. Pape Alé tamit ma nga ne rëpp na.
Àqu sa àq yow.
Sama àq man.
Moo dal ñu bari.
Ñu bari, ndax fii lañ ne woon Usu ku ko songu sàngu.
Sànku.
Waaye nag na ñëpp nangu ne. Dama nañ ma nangul jeeg bi ku ko Sànku.
ko songu sànku.
Jeeg bi nag du song. Li ma sama yaay di wax tout le temps ne ma doo attaqué, doo tooñ, waaye da ngay toñar bi. Ñoom ñooñu ma songoon ñëpp rëpp nañ.
Rëpp nañ de.
Léegi nag 2025 bi publi na di jàppale na. Di jël ndax gis naa ñu def seen ay sondage xur dabb, ay élection xur dabb. Naan kii am dala nekk. Kii femme dala nekk. Romb jeeg bi. Di neexal waa Pastef. Gis naa ñu jël ay kuluna Pastef yi.
Man nag lu ma si jaaxal mooy Duudu fii la waxoon yaay femme dala ne te journal bi dafa ko ca.
Waaw, journal bindu ko fa.
Bindu ko fa de, Duudu maa ko wax nag.
Loolu xam nga loolu Duudu fii lay dooree rek. Mais xam nga ko wax fee ci kaw. Ñu daal di jël dëgg-dëgg di neexalaate, jël ay kii tudd ay espèce tuddee leen.
Waaw waaw.
Ay femme da la nekk, journaliste da la nekk, meilleur kii, meilleur naa romb fi jeeg, waaye jeeg bi askan wekk plébiscité.
Billahi wallahi taala.
Ba pare ma ñoo taxaw jàkkaarloog Usu. Nekk chef de l'opposition radicale. Ndax opposition bari bokkut. Ma toog fii rëkk jàkkaarloog Usu. Ñu dem ndax ba Usu fi ñu toll nii sax, ndeysaan Usu. Su ma quelques jours yi ma toog nii sax mu gëj maa gis sax Usu, dégg naa namm na ma. Usu sax namm na ma ndax.
Mi ngi la doon jeex nag moom.
Mi ngi ma doon jeex ndax Usu danoo bañante ba ne mujj ñu bëggante.
Dëgg la.
Waaw, ndax nag xam ne damaa constante ci bañ ko. Man dama kaa bañ constante. Moom ndeysaan mu dem nag ba tellement damaa ko xeexee na ma nu ne.
Mu faa la.
Ma jóg ma mu jéggi Ousmane Sonko damaa faa.
Maa la wax.
Jeeg bi lay wër fi mu toll, mi ngi nii toog. La mu nekk fee yépp mi ngi nii toog làqatu, da nga naa ma nga Tuubaa danañ si ñëw. Waaye gàtt gàtt ba mu yëgee ne jeeg bi ubbi na. Ubbeeku na xool ndax nag bu bëggee xam ne xew ci réew mi, jeeg bi lay déglu. Xam na ñee dañ koy nax. Man naxuma ko.
Waaw.
Xam na ne ñee dañ koy dóor, man dóoruma ko. Xam na ne man petit ba grand maa ngi janoog moom.
Maa la wax loolu.
Ba mu ne deret salaamaaleykum.
Ba mu xewee.
Ba mu xewee ba tey maa ngi ci kawam, wàccu ma ko. Te xam na ne man dëgg-dëgg ci dëgg laay dox. Mu dem ba bëgg ma faama. Moomin bee tamit. Xam nga ne bëgguma sax, maa ko bëggal sama bopp. Waaw, muy moomin bee nekk fee ca kër gu weex ga. Te ndeysaan sama àddina sax yàqu na, yëg naa ne kii Absa Fay mu baax mi. Ndekete bëgguma ne ah loolu laa sama àddina bi yàqu na, nee na dama koy sànni xeer. Loolu yëpp dégg naa ko.
Sa noon yi la nag.
Sama noon yi ñoo dem Te man xam nga damaa am malédiction des premières dames.
la yàqal. Dëgg la.
Ne lañ ma yàqaloon Marème Faye Sall.
Dëgg la.
Ñu xëy suba yàqalaat ma Absa Faye, mais yu baax yi ma koy wax fi yëpp ne ñoom ñu jëm jël sama benn boo xam ne mooy ba mu ko ne bàyyi wujje national.
Waaw, mooy non, boobu ba ngay door la sax, boobu ba ngay door la.
Boobu may door la, Boobu ba ñuy door la.
boobu ba ñuy door la. Pourtant ñoo doon wujje nag, nga wax leen dëgg nag.
Dëgg metti.
Waaw.
Ko pourtant ba ma déglu woon. Jël ma taf ma ci wetam ndax ànd ak man a gën a wóor ñàkk ànd ak Ñi muy ànd ñëpp dañ koy nax.
Maa la wax loolu. Dëgg la.
Ku mu fi jël, gis naa mu jël ay petit tiktokeur, ay petit soi-disant influenceur, bàyyi jeeg bi toog. Te jeeg bi nag bu la rëkkalee nga dugg sil fa xaar.
Dëgg la.
Ku mu fi mës a rëkkal dem nga ardo.
Dem nga ardo, waaw.
Moom nag ab sa ndeysaan nee na damaa mere, nee naay man dama koy xas.
Ndeysaan.
Te man dama man pour man maa ngi def lu baax di ko yedd.
Pourtant da nga koy yedd rek.
Dama ko doon yedd.
Pourtant est-ce que xam nga ni Absa yaa ko sauvé?
Maa ko sauvé di fi ñu toll ba pare, fi ñu toll nii jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo waa xale yu réew yi nekk Pastef. Man ma taxaw fi di ko waxal lu baax. Moom mais moom ma nga jàpp nee dama ko doon te man dama ko doon yedd. Waaye loolu yëpp rek suñu public note di jàpp. Te ba bàyyi ak sénégalais yi. Kon ñu ngi gërëm public note yi. Di maa ngi gis nii nag marraine nationale Marie Jo Kane. Gisuma May Thiaw, waaye xam naa mi ngi ci ruq bi, ñu teg ko ci loxo May Thiaw moom tamit. May Thiaw nga xam ne première marraine, première public note de tous les temps. Fàttewuñu Tyler, ñoom Bigué Dieye, ñoom London Lady, ñoom ñëpp fàttewuñu leen. Ak nag maman may mën a sekk, suñu ñëpp daal ñu ngi nuyu ñëpp. Suñu càmmiñ ñoom bàcc, ñoom ñëpp ñu nuyu woon leen. Nuyu leen, wax leen happy new year. Ndax wax dëgg fa Yàlla yéen ñu jàppale.
Tout à fait.
Di leen gërëm, di leen sant, gërëm gu amul àpp. Di gërëm nag Sénégal yi nga xam ne ñu ngi seetaan te mënuñoo commentaire. Te fu ma génn ñu daw barki démb rek, macha Allah, ba ma demee fële ca brunch kii ba.
Mooy fañ la invité woon.
Fañ ma invité woon. Ca laa gisante ak di ko nuyu moom itamit. Fàtt naa tur ba, rakku Ismaïla Madior Fall la. Est-ce que tudd Solange wala yooyu?
Yaa ngi ko doon wax fii keroog.
Waaw, am na tamit Rima si. Rima nag moo dàq ñëpp. Rima moom dafa jël samay affaire ba jël ni ma naan su may sëkkat ba naan ñoom Momar dee leen a bàyyi xel la yëpp jël na ko. Donc daal mënumaa fay. Wax dëgg Yàlla njaboot gi. Léegi nag li fi xew bari na. Adama Adisa, bala maa ñëw jox la nga nuyu yow tamit. Li fi xew bari na. Ndax dinañu wax tuuti moo ca tey nag mu ñu ñaar ñoo fi ne Alaaj Dudu Koleel mu baax yaram mi dafa sutante.
Waaw waaw.
Sama doom yi itam nee na tuuti moom itam yaram daa sutante. Mu mel ne ñaari faale nii pello ñu ne yàgg nañoo pello.
Yàgg nañu ko de, tàmm nañ ko.
Ndax nun tàmm nañ ko. Sunu sama mag jooju nga xam ne sama lépp la, Alaaj Dudu Kulibali mu baax mi bëgg ñëpp ñaanal ko. Yàlla fëgg bopp bi. Ndax balaa lépp moom la ak Binta Diallo, ajaratu Binta Diallo. Wax dëgg Yàlla mun du ma gërëm kenn ci presse bi, tëb leen ñoom ñaar. Yàlla na Yàlla sunu borom fayal ma Binta Diallo, ajaratu Binta Diallo mu baax mi borom BD Actu. Di gërëm tamit naka noonu Alaaj Dudu Kulibali, na ñëpp na ma ñëpp ñaanal ñu fëgg Yàlla sunu borom fëgg bopp bi ba mu dellusiwaat toog fii, yaram bee sutante. Moom tamit xam nga ne 2025 bi usu fexe na ba coppati ko yóbbu.
Waaw, yóbbu ko, yóbbu
ba mu ko yóbbu ba tey nag yaram bi dafa gën a la Yàlla xam doy na. Ak nag sama rakk ji, sama doom ji, sama neene tuuti Momo Cissé. Moom itamit macha Allah yaram bi daa sutante. Ngeen ñaanal ma ko, maman mi na sekk ma jox ko information boobu, chéréem bi yaram bi daa sutante. Donc yi fi xew bari na. Bas génn na fi wax discours premier la ah gannaaw ga.
Ca ëllëg sa.
Sa ëllëg sa Oussa tamit defaat discours am. Doyu ko wax dëgg fa Yàlla. Tey jii ma nga fee Touba, demoon na Touba ba mu tojee pasi. Touba la tarxiis. Xëyaat suba delluwaat Touba. Waaye ci diggante bi tamit Jomaay ma ngay déroulé, ndax gis nañ fi. Dëgg waa Njagañaaw, coalition Jomaay ca Njagañaaw toj nañ fa. Dañ si ñëpp dañ si ñëw nag, ndax tey jii dañuy dëgg.